Leen ciy jox ay trophée ci événement bi, ci rendre hommage u Cheikh Tidiane Diop. Mais ça, ñi ngi lay nuyu, di la kontaane bu baax, di la ziar, di am mbégte jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi lay nuyu ku baax, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi ak bitim réew ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Ni ma ko waxee tey, hommage Cheikh Tidiane Diop la ñu wax ak ñoom seen série bi ñuy lancé waale, Retour de Daaray Kocc. Nga wax ñu lan tey ci Cheikh Tidiane?
Mbégte mu fàttali ma ay souvenirs, ndax ñun Daaray Kocc dañ ko màggaale, dañ ko nekkee xale màggaale ko. Théâtre teel ñoo dugg, ñu teel a bëgg li ñuy def. Tey bu ñu ñëwee ci salle bi fekk leen fi, 90% des artistes de la troupe Daaray Kocc nekk fi, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Waaw, ma leen di ñaanal ñoom ñii nga xam ne ñi ngi fi, Yàlla nañ fi yàgg, ñu jiitu ji, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci seen kaw.
Lan nga nu mën a fàttali ci Cheikh Tidiane Diop bu sa xel demee ci moom?
Cheikh Tidiane Diop nag, ñun moom ay bindam mu sell, ay yeeteem, dalam, charisme am, daan nañ ko fàttali ci ñoom. Ba tax na dafa am ku nekk ci ñun muy Abdou Aziz Niane Alaaji. Cheikh Tidiane Diop a tax mu bind. Waaw, moo tax mu mën a bind, moo tax mu moom mu am amuuru bind. Waaw, ndax mooy idolam, moom mooy idolam. Ñun dañ daan rêvé. Man nekk naa gone sax, bu ma seetaan naan sunu kër théâtre Daaray Kocc ba théâtre bi jeex, dafa am benn ruq boo xam ni dara nekkoon sunu gannaaw kër noonu, dama fa daan dugg di defaat action yi ñu daan def, di waaw, di defaat ñoom yi ñu daan def. Man kese naan eh yow mii kii koy di jàppaat parole yi.
Est-ce que yooyu poussé wu la ci nga gën a nekk artiste?
Non, man nag sunu kër dafa amoon troupe bu tuddoon Ndumbelaan. Base ba sunu kër la woon. Sama ay grand frère, sama ay grande sœur, sama ay xaritu grand frère nekkoon fa. Waaw.
Su ma ko mënee wax, salle bi yëpp ay artistes la, ñu bëgg art, bëgg suñu aada, bëgg suñu cosaan, bëgg suñu culture. Souvent ku ci dem ba au dernier moment sa mujj jafe-jafe lay doon. Tey boo amoon message booy lancé ci artistes yi, ni ñu war a comporté woo wala seen jàppale jëm ci moo ñoom, lan lay doon?
Nañ ko structuré. Nit lu mu nekk na ko gëm. Nañ ko structuré, fulaal suñu bopp, ñu fulaal ñu.
Ok, waaw.
Waaw.
Fulaal seen bopp.
Ndax uude na mu la gisee rek la lay ëwloo. Xam nga li ñuy def, wax naa ko sànq, dafa niru fote du fo. Xam nga nit ñi amuñu ay jot, ay Soleil Levant, ay SSP Ndiaga Ndour, ay Marodi, ay Evenprod, ay Yes Dakar, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay Xaas TV mi ngi ci.
Waaw, mi ngi ci.
Mi ngi ci série bu doy waar, mi ngi ci buy tudd Laalaake. Ah, li ñu lay wax en terme de millions li ñuy génne. Est-ce que xam nga pour benn production, chaque semaine tu peux sortir 8 millions chaque semaine, ci en terme de transport, location wu kër, añ, reer yi, ndékki yi, caméraman, preneur de lumière, preneur de son, banc de montage yi. C'est beaucoup d'argent, c'est beaucoup d'argent, c'est beaucoup d'argent. Waaye léegi nag yow am nga jotu génne ay millions, des centaines de millions, di ko sànni ci àll bi noonu ndax ay kaf. Ñun li ñuy fay ci ay nit ñi, li ñuy fay ci ay salaire ak li ñuy toppatoo ci ay artistes, c'est énorme. Ñun bu ñu dool ku ñu dooleel, secteur bu ñu dooleel, ñun dañ ci war a taxaw. Waaw, te dinañ ci jóg avec nouveau régime bi. Je crois que ni ça va.
Yéen a ngi dox jëm ci ak ñoom.
Voilà, ça peut s'améliorer, te am nañ ci yaqin, am nañ ci yaakaar.
Bala ñu lay bàyyi, buñ ko mënee wax sa confrère, c'est parce que ñu ngi la gis TFM ngay def émission, Djibril Dieye bi daan def Automax. Feebar bi dalee ci kaw Sénégalais yi, ñëpp am mbetteel. Loolu bi nga ko gisee en tant que animateur bu toll ni moom?
Yal na ko Yàlla yëkkati. C'est un ami à moi, ñoo bokk kër gi ñuy liggéeyee. Yal na ko Yàlla yëkkati ci jàmm, ndax kenn yéenewu ko sa bopp, te moom c'est un gars extraordinaire, nit ku effacé, nit ku yaru, nit ku baax. Mais Yàlla fi muy tàbbal ay mbiram jombul kenn. Ah, ñu ñëpp dañuy tawat, mais ñu ñaan Yàlla bu ñu tawatee tamit mu yëkkati ñu ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm.
Mu yaatu, mën nañ ko wax tamit Kouthia, lu mel noonu dal ko.
Li doon sama idolu doom. Kouthia sama idolu doom. Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Mais ñu xam la nga yàgg ak ñooñu rek, ñu bàyyi la ku ci mel ni Youssou Ndour nga xam ko. Souvent yu mel noonu bu dalee ci kër gi, ñu dégg yenn wax yi ci Sénégalais yi, loo ci mën a témoigner ci taxawu leen wala jàppale wu leen wala wax yu nag demewul na demee noonu?
Grand groupe Futurs Médias, ku fa feebar def nañ ci yow li la war.
Mais dañoo yor kilifa goo xam ni dadul def di ko wax. Mën naa fee wax dara sax nii mu gis ko génn danaan ma lu tax nga wax ko. Bu nit ñi nee defuma, bàyyi leen, Yàlla xam na. Nit la koo xam ne bu séq ak yow teraanga sax danaan la boo ko waxee bàyyi naa la àddina ak alaaxira. Jëmm jooju li muy def ci li muy dimbali ci ay nit ci àddina bëri na de grand. Man du ma nit kenn, waaw, du ma fenal kenn ndax man rek ak sama bàmmeel la. Ah, te yéen li ngeen di wax nii, ki feebar waxu ko de. Nit ñi li ñuy wax, ki feebar waxu ko de. Nit ñi li ñuy wax, yow da nga maa posé question rek, mais nit ñi li ñuy wax, ki feebar waxu ko de.
Xam nga yow doy nga ci témoin bu la nit ñi déggee.
Waaw, xam nga man dama sensible ci yooyu ba nga xam ne bu mbir amee damay dem ca source, damay dem ca fa mbir ma war a am. Te man xam naa ci lu bari, du ma lim ay tur nag, waaye fa Birane Ndour jógee, Mara Dieng jóg, Youssou Ndour ci boppam jóg, mbir ma ni mu demee ca début ba ca fin ba, grand na Sénégalais yi bàyyi di wax ci lu leen wóorul. Nit du wutal boppam bàkkaar. Wax lu la wóor rek sax bàkkaar la, maa samaak di wax lu la wóorul. Te ki tëdd feebar yàlla na jóg ci jàmm. Li ñuy wax du dëgg te wóoru leen, du dëgg. Futurs Médias, nit feebaru fa ñu lay seetaan. Waxuma la di la seetaan sax, mais da ngay am IPM boo xam ne yow daf la war a mën a faj, moo lay couvrir. IPM boobu kese dafa lay faj, mën la couvrir, ñu dolli di la fay sa salaire weer wu jot, te dañ lay accompagner waat ci suuf di la fajaat.
Xëy na li nit ñi wax mooy ket bi ñu gis ay mbokkam génn def ko. Waaw.
Ku feebar di ket, yaa ko choisir. Xëy na moo ko neex, loolu vie privée nit ki la, duma ci dugg, wallaay duma ci dugg. Ku feebar di ket, yaa ko xam, yaa xam. Ku feebar di ket yow la. Man loolu duma ni bul kenn ket. Waaw, mais daal dama ni groupe Futurs Médias, ku fa feebar la ca war def nañ ko ci, seetaanuñu kenn.
Merci.
Sëñ bi, xanaa da ngeen a bëgg ma dugg ci lu ma leerul wala ma xóotal. Dama ni groupe Futurs Médias ga ma ne, ñun dañoo am ay couverture médicale ba ci man mii dama am IPM, ñëpp a am IPM parce que dañu embauché ñuy liggéey. Ku feebar da nga am droit faju ci hôpital bu la neex. Dañ lay fay sa salaire, salaire bi bokkul ak sa IPM. Yaa ngi may dégg? Te loolu bokkul ak dimbal gi nga xam ni Birane, Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen ci biir kër gi ñi ngi koy def ci suuf. Mais borom kër gi moo taamu ni moom li muy def bu ko kenn siiwal, jeex na. Man foofu laa mën a yem.